Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
قال الذي ربى واني واماني واكرم به ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى واني واماني واكرم به ربا قديما دواما للذي اختاروا ربا به قد اليوم عبدا بذكره وليقوم النار والسبا نبس الأغاني عبدا مراكلا بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأني بإبليس عني ودينبا إليه بداي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآن قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وبارأت تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقام الإله والحرب والبر والجلبا جزائي على المولى بربي سوي الفراق ولي وجه ما لا بنفسي سلبا نويت لا لتوبى بإذنه وأنه خلبا نويت لا رجوع لتوبى بإذنه وأودعت إسمي وأودعت قلبا
Waaw.
من ما لا عبادات نسيان رب الورى الباب مرامي يعطيني برب مقدم خليم له ملك هوى السرق والقلب نجاتي من الأعداء والبر والبلاء قريبا وحيدا من عفيز من الجبال هداني تعالى ما كنت مالكا بجاه الذي قسينا الظلم والغربا أناجي في سر وجاه وأرتجي.
Ba jariñu jotee, nee na mu jariñu ba jariñ ñu ñëwagul. Loolu nag nee na nañ ñaan ci bis bi jàmm, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def ko dee jàmm.
parce que ku Ba jonn Yàlla tey jii jamonoy beurre pot la woon.
Nee na Fallou Fall mi nga xam ne moom la ñu téye ci biir kaso bi.
Soo màggalul kenn du màggal.
Nee na Fallou dina génn du yàgg dara.
Ñu ngi lay sant encore.
Ndax borom bis bee ko waral.
Mais maam la moo tax Fallou bi nekk ci biir kaso bi tey.
Nee Fallou Fall. Man bi ma yëgee.
Waaw, comme li ma waxoon démb rek.
Nee na sëñ Fallou Fall bi ma yëgee ne mbiram nii.
Nit ñi bàyyiwuñ ci xel, dañoo topp.
Nee na am na.
Sëñ Fall tëj nañ ko 5 ans.
Te fekk booba.
Bisu rajo ñëw. Sëñ Fall nit ko Sëñ Fall nit na ko nag, moo tax mbir mi.
Nee na maa ngi fii Ndakaaru. Nee na damaa contacté samay mbokki taalibe, samay mbokki sëriñ.
Bu defee ñun ay taalibe Sëñ Fall. Sëñ Fall daf ñoo wanaale. Sëñ Fall moo tax ñu koy ñaanaale ko fasaale.
Ne leen Man day am na lu may dégg.
Kontaan naa. Wallaay kontaan naa.
Jaar.
Ñu ne ko ñu koy wax ci réew mi.
Kon mun nañu xaar ni maam dina continuer di si dox ay jéego.
Nee na loolu yéeme na de.
Incha allah rabi ñu ngi ci dox ay jéego, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax, di ñaan sénégalais yëpp, di ñaan Diomaye ak Sonko, di leen ñaan rek, di leen yalwaan sëñ Fallou, ñu ngi leen koy yalwaan bu baax a baax a baax, na si ñëpp teg loxo.
Nee na lii day kéemaan la. Waaye day nee na du ma songu mbir ne ci jàkk dox ca wax ja te xooluma ko ci sama méthode bopp.
Ndax maam gis nañu tam sa tey sa xar kanam ku ko xool mun na jàpp ni maam dafa triste wala dafa sonn, lan la?
Mais boo xoolee samay méthode ba xam ni ca dëgg-dëgg fàggu na fàbbilu dañ koo tooñ.
Dama sonn parce que 2 fan nelawuma, ndax man awma lu dul Kazu Rajab.
Nee na comme Sëñ Fall dañ koo tooñ nag, nee dañ koo war a dimbali taxawu ko.
Damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi bu baax a baax a baax, di sant samay ñaari waajur, di sant Serigne Fallou Mbacke, Fallou Awa Bousso jox réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim.
Nee na man ci sama jëmmu bopp jokkoo naag ay sëriñ, jokkoo ak ay kilifa.
Kooku nu ma mel moom la, man duma fàtte di ko sant.
Nee na ci réew mi
Kooku li ma defal defalu ko kenn. Moo tax ren bi ma gisee ñëpp baas damaa kontaan, ndax bi may baas dama wéetoon, léegi dem naa ba ñëpp di baas.
nee na nga xam ne moo war ci wàllu baatin ngir moom mu génn. Nee na loolu ñu ngi ca tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñu
Kon damay sant Serigne Fallou Mbacke, di sant samay ñaari waajur.
Tey nga woote ñëw Dakar, ñëpp ñëw wuy si la, lan la lay def?
sori ci ndax dox naa ca ci alal, wax ca ci sama kàddu ba fii ma ne
Waa kontaan bu baax a baax. Gis nga instant yi waa Tim Maam Ndiaye ñoo
Ñoo
ne moom
ñëw, ña nga nële di
ñëw
xam ne am naa
ñëw.
ñu dem accueillir leen, macha allah.
gëm-gëm ak yaakaar ni yàggul dara dinañ ci dégg ak génnam ci kàttanu suñu borom.
Jaar jaar tamit soxla ñëw ko di
Nee na loolu nag awma ci nag lu ma ci xel ñaar. Ah, nee na képp koo xam ne nag yëkkati nga ay kàddu yu ñaaw teg ko ci moom, waaye ci famem mbaa ci famem
Moussa, Moussa, commencé leen selfie waay.
mais maam doo ñëw wax loo.
mbaa nga bodoxal ko. Liñ la waxal nii imaam yi waxal la ko ak waa gox bi ak waa quartier bi, ñun ñëpp kontaan nañu. Yal na Yàlla dolli barke bi te may la wér nag, te musal la, te sàmm la ci darajey Seydina Muhammad. Ndax yow ku Yàlla teg na la loxo, waaye dina la sàmmal boppam. Yal na la Yàlla sàmmal boppam, jox la Alaaji Fall mu aar la, yiir la ci darajey Seydina Muhammad. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu bokk teewlu, ñu jàng xatmul alxuraan bi. Ne bu ñu noppee nag doog a jublu nag ci li ñuy jublu. Teraanga yépp a ngi fi, dara manqué wu fi, lépp a ngi fi, teraanga yépp a ngi fi. Li ko waral mooy bésu Sëriñ Fàllu bii nga xam ne Maam Ndiaye da koy yëkkati ba ñëpp gis ko, mu taxawal ko nag bëgg Sëriñ Fàllu ànd ak moom ci ngor ak ci jikko ak tamit ci bëgg Sëriñ Fàllu ba jeex tàkk ci moom. Lu moo waral bésam bii tey. Kon ñu ngi jàng kaamil bi ba noppi di jàng xatmul alxuraan bi, ne ñëpp teewlu. Nee Sëñ Fàllu moom day kenn. Nee bu ñu jàngee xatmu bi ba pare nag jublu ci. Bismillah, ñun ñëpp nañu bokk teewlu.
صدق الله المولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم.